Danañ la teral, tatagal la. Waaye yéen, Ngoné Saliou waxu leen ak yéen, Macky Sall la waxal. Mu ne ko yow sa xeet bi nga bokk. Waaye yéen, ñaata Haalpulaar ñoo fi nekk te bokkuñu xeet? Bari na. Nañ waxante dëgg rek. Bu leen jël wax ju ñaaw ñëpp di ko féete seen bopp. Bu leen mës a def loolu ci àddina, parce que yéen ay nit ñu baax ngeen. Wallahi azim wa rabbul kaaba, ay nit yu baax ngeen. Bu leen mës a jël lu ñaaw di ko def seen bopp, naan yéen noonu ngeen mel ba génn di wax. Déedéet, melu leen noonu. Déedéet, nit du jël kàddu yu ñaaw di ko féetale ci boppam. Gor du ko def, garmi du ko def. Tapote leen. Déedéet. Ngoné Saliou dafa ne Macky Sall dafa bon, xeet bi mu bokk moo waral mu mel noonu. Waa léegi, ñaata ci yéen ñoo àndul ak Macky Sall? Est-ce que yéen a bokk xeet? Est-ce que yéen a bokk xeet? Seen ndey yi ñoo bokk? Est-ce que seen baay yi ñoo bokk? Déedéet. Tukulóor nga, tukulóor la, jeex na. Yéen a bokk làkk bi, yéen a bokk li ngeen di wax kese, mais bokku leen jikko, bokku leen jëfin, bokku leen dara. Dëgg rek la Yàlla bëgg nag. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla rek a tax. Gis nga, lépp lu nar a taal suñu réew, bu ñoo jaxase ñun ak yéen, da ngeen koy bañ, parce que man Joolaa laa, dama am droit di leen tooñ. Man dama am droit, yéen Haalpulaar yi, di leen tooñ, di leen ruube, di leen wax lu ma saf, parce que man ak yéen ay kal lañ. Yow da nga am droit ruube ma, ma tooñ la, nga tooñ ma, mais duñu xastante, duñu saagante comme séeréer. Donc yow Haalpulaar nga, Macky Sall Haalpulaar la, keneen Haalpulaar la, keneen Haalpulaar la. Est-ce que yéen a bokk li ngeen di def? Bokk leen li ngeen def de. Da ngeen bokk langue, waaye bokk leen jikko, bokk leen dara. Ñaata ci yéen Haalpulaar ñoo àndul ak Macky Sall? Ñaata ci yéen Haalpulaar ñooy toog di saaga Macky Sall? Xam nga bari na. Ñaata ci yéen ñooy wax naan Macky Sall moo yàq Sénégal? Ñaata ci yéen? Xam nga bari na. Donc pourquoi ngeen bëgg a jël wax ci ñaaw di ko féetale seen bopp? Duma ko nangu de. Duma nangu mukk sama mbokkum Haalpulaar yi ngeen di jël wax ci ñaaw di ko féetale seen bopp. Jamais. Dee moom ma koy gënal, duma ko nangu, parce que ay gor ngeen. Billahi wallahi tallahi, ñi ci yéen ñu ci bari, ñu baax ñi ñu ngi toog biir bitim réew di liggéey, ñu baax ñi ñu ngi toog biir Sénégal di liggéey ci jom, fulla ak fayda, defu leen dara ñàkk fayda. Léegi ngeen bëgg a jël lu ñaaw di ko teg seen bopp. Pourquoi ngeen bëgg a jël lu ñaaw di ko teg seen bopp? Lu tax? Ah, lu tax ngeen bëgg a jël lu ñaaw di ko teg seen bopp? Bu leen def loolu, bu leen nangu loolu. Déglu leen li Ngoné Saliou wax, boobaa di ngeen xam fan la dëgg féete. Bu newoon Haalpulaar yëpp, barke yonent Yàlla Muhammad, ma génn daal si ko man. Mais Ngoné Saliou waxul loolu, waxul Haalpulaar yëpp. Mais xam nga, wax dafa ànd ak dégg. Nit du ñëw fekk ay mbalit rek, xoola mu ne ok, mbalit bi nañ ma ko sànni. Non, da ngay bañ. Bul nangu mukk ñu lay jël ay mbalit yi salte di la ko teg. Danga koy bañ. Nit dangay bañ ba dee. Nit dangay gore. Nit dangay gore toujours. Waaye ñu jël ay mbalit di la ko sànni ngay nangu, waroo ko nangu, dangay bañ. Ay nit ñi baax ngeen. Man xoola pël yi, xoola pël yi, ñaata vidéo pël laaj dugal par des fois par semaine? Ñaata vidéo pël? Lu tax may dugal vidéo pël yi? Xam nga lan la? Damay bëgg a dooleel seen contenu, damay bëgg a dooleel seen compte TikTok laay bëgg a dooleel. Ñoom seen compte TikTok yi laay bëgg a dooleel. Am na pël boo xamante ne te muy biiñ rek di reetaan te am suri. Billahi, démb rek lañ mujjee wax, te lañ mujjee wax vocal. Démb lañ mujjee wax vocal. Parce que kooku, lu tax may jël ay vidéo am, damay bëgg nit ñi xam ko. Comme ni ma def Njaayloo, comme Njaayloo ni ma def, damay jël vidéo, mu jël sama vidéo, ñu ruubante, ñu tooñante. Tey xale boobu tey kontam baa ngi yéeg ndànk-ndànk. Lu ko waral? Parce que damay jël vidéo, ma partagé ko, tooñ ko, mu tooñ ma. Waaye moom ndeysaan ba léegi musuma tooñ, day rëy rek. Parce que man loolu laa xam. Man xaw ma di xas sama mbokkum pël wara may saaga sama mbokkum sénégalais boo xamante ne vraiment jotewuñ dara. Man xaw ma yooyu. Waaye kii wax mooy juum. Man damay wax sama biir wax, damay juum. Waaye léegi man su ma juumee nga ne non, man daal waruma juum quoi. Pourquoi? Xanaa man Yàlla la? Ah, yonent bi sax day juum. Yàlla wàccee malaaka, wàccee Jibril ne ko yee demal wax ak yonent bi. Mu def ne, mu def ne, mu def naa. Donc ñun ñëpp ay doomu aadama la, dañuy juum. Ngoné Saliou juum na ci ay communication, mais terewul Le lendemain ñëw na wax ne maa ngi jéggalu, parce que am na ay nitam yu ko war ne ko: "Ah, yow de, yow tey moom danga ñoo ruube, tey moom danga ñoo ruube carrément." Mais moom dans sa tête gisewu ko sax ne am naa ñu ma ruube. Moom nan la ko gisee? Macky Sall laa waxal, Macky Sall laa waxal. Bu ne woon yéen ñëpp ñu ne ok, waaye newul yéen ñëpp. Yow Macky Sall, xeet gi nga bokk. Koo koy wax ci olof, wax ci leer nañu la. Moo tax nit bu déggul olof bu mu dugg ci yenn détails yi ñàkk fay day amul sens. Léegi déglu leen Ngoné Saliou, su ko defee di ngeen mën a comprendre. Waaw, fitna baaxul, seytaan dafa bari doole. Waaw, pël yi ak Haalpulaar yi duñu benn, du dëgg. Waaw, xëy na am na ñoo xamante ne déggante nañ làkk, am na ñoo xamante ne déggante wuñu làkk. Donc nañ leen ànd, ñu nekk benn, ñu bokk ndey, ñu bokk baay, kenn bañ a yàq suñu diggante. Parce que ñun ñëpp on est des Sénégalais, ñun ñëpp on est des Sénégalais. Ah, ku ci amul maamu pël, di nga ci am yaayi pël wala nijaayi pël wala tantay pël wala leneen i pël, du dëgg. Donc ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Bu kenn yàq suñu diggante, bu kenn yàq suñu diggante. Ngoné Saliou jullit la, moo waral bi mu juumee ci waxam dafa ne maa ngi jéggalu, mu defaat encore vidéo ne maa ngi jéggalu, du dëgg. Waa léegi lan mooy problème bi? Pourquoi nit bëgg a jël coow bëgg koo xëcc foo xamante ne nekku fa? Pourquoi? Pourquoi nga bëgg a andi fitna? Tey ki yàq Sénégal Macky Sall la. Macky Sall moo yàq Sénégal. Macky Sall moo tax Haalpulaar yi bari di mer. Ñaata Haalpulaar ñoo doon laay fal Macky Sall di ko yekk lu mel ni Njaajaan Njaay? Est-ce que ñoom dañoo ànd ak Macky Sall? Ànduñoo ak Macky Sall. Non, ànduñoo ak Macky Sall, parce que xam nañ ni li Macky Sall def tegu ko fenn, yàq na Sénégal. Tey yéen a ngi nii, ñu ci bari ci Haalpulaar yi, ñu ci bari ci yéen ci Haalpulaar yi, ñu ci bari laa wax de, amu leen sax lii nga xamante ne mooy tali baax wala forage wala leneen ak leneen. Te pourtant da ngeen a mérito am lépp lu Sénégal di am. Man chaque jour ma kaas ko, chaque jour ma wax ko. Man lépp luy am Dakar bëgg naa moo am Fuuta, Kidira, Bakel, fépp ci dëkk ba. Lépp loo xamante ne épicerie la waral fi ñuy toog di lekk, di féexlu, di am train, di am oto, di am lépp. Man dama bëgg Haalpulaar yi aussi di ko am, parce que c'est le Sénégal. Haalpulaar, Joola, Séeréer, Njaago, on est tous pareils, benn lañ, kenn mënuñoo séparer. Il faut que ngeen def loolu seen bopp bi, il faut que ngeen def loolu seen xel yi, parce que ñun ñëpp ay Sénégal la. Ñun patriotes li ñuy xeex ni xam nga lan la? Dañuy xeex pour yéen, pour yéen ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla yéenay Haalpulaar yi, ngeen mën a am seen bien. Nit oto yi baax yi di am biir Sénégal, yéen it yéen ngeen am ko biir Bakel, Tamba, Kidira, Bakel, fépp ngeen am ko. Loola war a ñu rey seen suñu bopp. Te man sama yéene, billahi wallahi watallahi, mooy doo leen manqué dara. Lu tax ndox mi sonal leen ba tey, ñun ñu ci rey suñu bopp pour yéen ngeen mën a nekk ci jàmm, parce que c'est le Sénégal, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ousmane Sonko seen Ousmane Sonko la, Bassirou Diomaye Faye seen Bassirou Diomaye Faye la. Parce que tey Macky Sall tey bu defoon li mu war, yéen seen dëkk boobu mooy njëkk am loo leen bëgg lépp, mais daf ko xaaj, am fu mu féetewoo, yéen mu def leen comme ni mu ko bëggee. Te loolu mën naa ñàkk. Chanel maa ngi lay nuyu, 55 yaa ngi ci jàmm. Donc nag Haalpulaar yi ak sénégalais yi ak man joolaa bi ñoo yem képp ca Yàlla. Bu leen fàtte loolu, ñun kese ñoo yem ci Yàlla. Amul yaay, amul papa, amul bàjjen, amul nijaay, ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Bàyyi leen ci xel, bu leen nangu ku ñu yàqal. Bañ leen, bañ leen. Yéen a ngi nii, ñu ci bari ci Haalpulaar yi Ousmane Sonko ngeen wotel. Yéen ñu ci bari ci Ousmane, yéen ñu ci bari ci Ousmane Sonko ngeen wotel. Léegi pourquoi yéen ngeen bëgg ay nit di leen yàqal? Ah, ay nit naan leen waaw liggéey leen Ngoné Saliou, rey leen ko, def leen ko lii, def leen ko laa. Pourquoi? Lan la leen Ngoné Saliou def? Ngoné Saliou jotewul ak yéen de. Macky Sall la cottal ba mu saf sap. Billaay wallaay taala, Macky Sall la adressé parole, mais pas yéen. Yéen Ngoné Saliou adressé wu leen parole, newul yéen Haalpulaar yëpp, déedéet. Déglu leen, su ko defee ngeen comprendre. Voilà, ngeen bañ a jël ay wax yu sew di ko def seen bopp. Bañ leen loolu, dégg ngeen? Waaw, man loolu rek laa leen di ñaan, parce que ay nit ñu baax ngeen. Bu leen yàq seen valeur bi leen Yàlla defal. Ñun dañ leen fonk, surtout man dama leen fonk. Xam nga lu tax? Xool leen ki nga xamante ne mooy Alaaji Malick Sy. Fan la bokk ci Haalpulaar? Fan la bokk?
Suñu kilifa gu am sikkim bu weex bi, tur bi laay fàtte, Umar Foutiyou Tall, fan la bokk? Ci Haalpulaar. Waaye yéen ay deretu noble ngeen. Ngeen bëgg a yàq yéen seen deretu noble. Pourquoi? Pourquoi ngeen bëgg a yàq yéen seen deretu noble? Ak kañ ngeen a commencé am xol bu bon? Kañ ngeen a yor yéen Haalpulaar yi? Donc bu leen ko yor tey jii. Musu leen a iñaan, musu leen a bon. Déedéet. Yéen Haalpulaar yi musu leen a bon, musu leen a iñaan. Déedéet. Doo leen ko mës a doon. Bu benn wax bu ñaaw wala benn wax boo xam ne débordé na rek, ngeen ba jël lépp def ko seen bopp. Bañ leen de. Yéen na ngeen am fulla waay, bu leen ñàkk fayda, bañ leen. Voilà, bañ leen. Ngoné Saliou seen rakk la, seen doom la, seen jarbaat la. Kiy wax mooy juum, te moom journaliste la. Journaliste bu mag la, xarañ ci liggéeyam. Mu adressé parole kii di Macky Sall. Waaw, bu juumee, waaw, yéen da ngeen xam ne dafa juum rek, parce que nit la. Man damay wax di juum, keneen ak keneen day juum, sa yaay day juum, sa baay day juum, man sama yaay day juum, sama baay day juum. Donc nag on est tous des Sénégalais. Bu leen yàq loolu, bu leen ko yàq. Déglu leen.
Naan non, non, peut-être que du moom wala ñi dañ doon jot ay autorisation di servir ci ñi te yëgu ko, moom yëg na ko. Kon xam nga nee naa.
Damaa bëgg rek.
Léegi nag yow mënoo rey nit ñi.
Ngoné Saliou bi muy naan moom ak njabootam kiif kiif mooy njabootu Macky Sall. Buy naan njabootu Macky Sall mooy njaboot ji nga xamante ne ñoom la bokkal parti.
Mosoo wax dette cachée amul. Xaalis bi ñu doon leb dañ ko jël pour def ko. Amul, amul, amul. Ba ñu dem di boole ci sëñ ba, ñu ngi koy ziar sëñ bi, dem toog na ko Macky Sall leb na, waaye xaalis ba mu leb ci askan wi la ko def. Yéen ñii lay wax yéen. Te feeñu sax ci yéen. Léegi loolu feeñu. Léegi tey mu bëgg.
Léegi est-ce que lii Macky Sall def, est-ce que feeñ na ci Haalpulaar yi? Est-ce que feeñ na ci Kidira? Est-ce que feeñ na ci Bakel? Est-ce que feeñ na ci Tamba? Déedéet, feeñu fa. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Macky Sall tey ji bu liggéey woon tey, kon Tamba du ñu am problème mu ndox. Kon Tamba du ñu nekk ci ay ñax ba tey. Bakel du ñu nekk ci ay ñax ba tey. Waaye lan moo tax ñu nekk fa ba tey? Lan moo tax loolu? Parce que Macky Sall liggéeyul. Dëgg rek la ñuy wax nag. Bu liggéeyoon amaana lii lépp du am. Mais Macky Sall dafa liggéeyul Sénégal. Jël na alalu askanu Sénégal ba pare ñëw di ñu jaay reewande. Loolu la Macky Sall def. Tey Macky Sall bu nekkoon dafa defar Sénégal, kon si yéen fi ngeen dëkk fa la koy njëkke, mais defu ko. Defu ko. Dëgg rek la Yàlla bëgg, def ko. Wax leen ma lan la Macky Sall def yéen ci dëkk ba. Lan la fa def? Yéen waroon ngeen weesu forage. Waroon ngeen a weesu ay forage. Lan ngeen war a am? Lii nga xamante ne mooy robinet yi mat sëkk, courant yi mat sëkk. Kenn ci yéen waratul tëdd ci pajaas. Dëgg rek la Yàlla bëgg nag. Ay Sénégalais lañ, ay jullit lañ, dañu war di waxante dëgg. Kenn ku ci nekk ci yéen waratul tëdd ci pajaas. Tey fi ngeen di dem di sàmm, tey foofu yëpp dafa war a naat, garab yi di yànj. Mais lan moo tax garab yi mënta yànj ba tey? Yéen ñi ci bari ñu ngi leen di coreti ay jaasi, di leen xeex, di nangu seeni sàmm, di nangu seeni sàmm, di nangu seeni li nga xamante ne mooy seen liggéey yi baax. Seeni mbokkum Haalpulaar di leen jaay doole. Pour quelle raison? Loolu war naa mën a ñàkk. Donc yéen seen dëkk boobu dafa war a nekk dëkk bu rafet, dëkk bu naat, dëkk bu baax, dëkk bu bari wërsëg. Parce que nag da ngeen a yàgg liggéey ci jom, da ngeen a yàgg liggéey ci fulla ak fayda. Da ngeen a yàgg liggéey ci fulla ak fayda. Donc nag nañ ànd ci dëgg te bañ a nekk ay nafeq. Par parloo day andi fitna. Par parloo ci loo xamante ne ay fen la day andi fitna. Te Macky Sall moo yàq Sénégal. Di ngeen déglu dans quelque temps, di ngeen déglu li FMI génnee lépp, di ngeen xam ndax Macky Sall def na war a deful. Bu ñu jëlee Macky Sall porté ko plainte, di ngeen xam ndax Macky Sall def na war a deful. Waaye loolu yëpp amul solo. Li am solo mooy yéen Haalpulaar yi, man Joolaa bi, Séeréer bi, Njaago bi, Olof bi, ñun ñëpp ñoo bokk ca Yàlla. Bu leen fàtte loolu. Bu leen nangu mukk lu ñuy taqali, bañ leen. Bu leen ko nangu. Fatou, mënoo duggaat de. Waaw, Fatou, Xaw ma Sonko, xaw ma Fatou Sonko, xaw ma Fatou Si munoo duggaat de, parce que man kii nga xamante ne nee na moom patriote la, duma ko may mukk mu toog fi di saaga, parce que amoo fi droit di saaga kenn. Nga nekk patriote, nga ñàkk nekk patriote laa ci yemale. Amoo fi droit sama live di saaga kenn, ndax musuma dugg ci benn live patriote di saaga ku muy mënti doon, mësta am. Ñoom nañ ma saaga, garaawul, damay comprendre. Mais yéen ngeen ne ay patriote ngeen, ngeen dugg ci sa commentaire di saaga, dama lay bloqué, dama lay bloqué. Ndax olof nee na wax lu koy fay moo gën lu koy taal. Te yéen da ngeen bëgg a taal, duma ko nangu. Man dama ñëw pour fay, mais duma ko nangu ngeen koy taal, duma ko def. Eh tata, nuyu naa la tata, maa ngi lay ziar bu baax di la béggee. Donc nag nekk leen ay nit te bañ a nekk ay dof. Sénégal ñun ñoo ko bokk, amul Haalpulaar bi, amul pël bi, amul njaago bi, amul soose bi, ñun ñëpp bokk ci Yàlla. Suñu Sénégal la, ñun ñoo koy àndandoo, defarandoo, daanandoo ko. Waaye duma nangu kenn ku nekk fi naan da ngay saaga Haalpulaar rek wala da ngay xas Haalpulaar, duma ko nangu de. Ku mu mënti doon nag duma ko nangu.
Toog na loolu am, mais dañ ko ko may. Gis nga Macky Sall xam dafa am ñoo xam ne ay jaawaando lañu, xamuñu teraanga. Teraanga da nga koy lebal nit koo xam ne am na élégance, ku su mel ni Abdou Diouf, gis nga ko. Day ñëw Sénégal di dem, barki dem boo Njaay Sénégal yi defal ko anniversaire, muy dem Air Sénégal defal ko anniversaire, jox ko fleur, muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraay yi, ñi ngi wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñi aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ne faqet daw, mais Diomaye moo ñu toll, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk, te mënuma concevoir.
Est-ce que fii dégg ngeen mun naa yéen xeetu Haalpulaar? Est-ce que dégg ngeen ko? Déggu leen ko de, ma delloowaat leen ko ngeen déglu. Moo tax gis nga ñi nekk ci TikTok bi di leen diaboliser, xool leen, dañuy taal, dañuy yàq, parce que ñoom seen intérêt la ñuy xool. Mais yéen bu leen xool loolu, xool leen lan mooy dëgg, te ngeen xam ne Yàlla moo nekk seen xol, yonent bi moo nekk seen xol. Dama leen koy tegalaat ngeen déglu ko, dégg ngeen, déglu leen.
Diomaye moo ñu toll, moom mi jël avion présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk, te mënuma concevoir.
Voilà, waaw, est-ce que fii dafa da ngeen dégg mu ne la yéen xeetu Haalpulaar yi? Est-ce que dégg ngeen ko? Déggu leen ko de. Merci yow cadeau, merci pour cadeau yi. Est-ce que dégg ngeen mu ne yéen xeetu Haalpulaar yi? Xam nga déggu leen ko de. Ba tey déggu leen mu ne yéen. Bu ne yéen nag ñëpp la laal ba laalaale sama maam, waaye newul yéen de. Ba tey newul yéen. Dëgg rek la Yàlla bëgg, ndax ñun ñëpp dañuy julli te ñu ñaan suñu borom, mais nañu atti dëgg rek te Yàlla rek a tax. Billahi wallahi watallahi wa rabbul kaaba, Ngoone Saaliw bu jalgati woon tey ba ne yéen, man sama maam Haalpulaar la, billahi ma dal ci kawam, ak lu ma ko fonk fonk damay dal ci kawam, barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye newul yéen, Macky Sall la wax. Dama leen koy tegalaat ngeen déglu, su ko defee di ngeen xam fa la dëgg féete.
Présidentiel di ko jox, ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo, te Macky Sall ci xeet boobu la bokk, te mënuma concevoir.
Yéen seen xeet, est-ce que xeetu Macky Sall la? Xam nga waxul yéen seen xeet, waxul yéen de, déedéet, Macky Sall la, Macky Sall la waxal, waxul ak yow mi may seetaan, déedéet, Macky Sall la waxal, ci ay mbokk Macky Sall la wax, ci xeetu mbokk Macky Sall la wax. Te yéen doo leen mbokk Macky Sall, dañu waxante dëgg rek, dëgg rek la Yàlla bëgg. Da ngeen a bokk li ngeen di lakk rek, waaye xam ngeen ne bokku leen xeet, bokku leen benn xeet. Joola dafa am, joola am joola conk kii ñu ko xete, tur bi laay fàtte. Joola dafa bari façon. Mu am li nga xamante ne muy Casamance, ci Casamance bi noonu am na soose, am na balant, am na manjank, am na pël, am na lépp. Waaye bu ne woon yéen joolaa yëpp, voilà, mais waxu ko rek gars yi. Léegi lan moo fi jar coow li, lu fi jar saaga yi, lu fi jar xasta yi, lu fi jar wax ju ñaaw ji, lu ko fi jar, lu ko fi jar, ah, lu ko fi jar? Nañu waxante dëgg rek, lan moo ko fi jar, lan moo ko fi jar?
Na baaxul. Gis nga affaire xeet taal na réew, yàq na réew. Te Sénégal gi bu yàqoo, pël yi duñ dañuy sonn, Haalpulaar dañuy sonn, Sénégalais yi dañuy sonn. Léegi fitna boobu, est-ce que xam nga lu muy yàq ci àddina? Est-ce que xam nga yow li mu lay yàqal? Dinga ci ñàkk doom, ñàkk ci tànk, ñàkk ci yaram buy metti, ñàkk sa matériel, ñàkk sa lépp. Nga toog nag naan wi kam yoo, ay waay fan laa jëm, ay waay korom woni. Déedéet, bañal, bañal loolu, bañal loolu, bañ ko. Bul nangu sa teraanga ji nga am, mu tuuti mu bari, nit di la ko yàqal. Bañal. Wax bu ñëwee, xoolal li ci baax nga jël, li ci bon nga sànni ko. Bul jël mbalit yëpp def ko sa bopp, parce que yéen xam ngeen ne Haalpulaar yéen ay gor ngeen. Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma wax Haalpulaar yéen gore bi ngeen gore, baax ngeen baax. Xaaral ma won leen firnde, après ma ñëwaat ci Ngoné Saliou, di ngeen comprendre. Ma won leen ne leen ay nit ñu baax ngeen.
Kuy wër ku rafet juddu.
Bu leen nangu mukk ay détails ñàkk fayda bëgg a yàq seen xol, yàq seen liggéey, yàq seen programme. Ngeen di toog di saaga, di xaste, di wax kàddu yu ñaaw, Yàlla di leen ci bindal bàkkaar. Déedéet. Omar Foutiyou Tall mooy seen maam te dafa liggéey ci biir Sénégal, ñu koy bàkk ba suñ jon Yàllay tey ji. Seeni maamaati maam liggéey ci biir Sénégal ba ñu leen di bàkk ba suñ jon Yàllay tey ji. Merci Mami Randa, war du moom. Ah, xaritu Rox, nuyu naa la. Tima bu Rox, maa lay ziar. Donc du seen maam yi du ñu liggéey lu baax ba pare ngeen bëgg ñoo di ko yàq ci ñoo xamante ne sama waay dañoo bëgg a taal. Ndax lan? Dañoo far ci Macky Sall moo tax. Ak lu ñu far ci Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, waruñoo taal, waruñoo leen a yàqal, déedéet. Ndax Macky Sall tey bu baaxoon tey, kon yéen seen dëkk boobu defar na ko, fi ngeen dëkk defar na ko, mais defu ko, daf leen a seppi dem jël ñeneen. Farba Ngom a ngi ni, ñaata milliards, ñaata milliards moom mu teg table bi si table bi, ñaata milliards? 21 milliards pour ñu bàyyi ko. Fan la jëlee 21 milliards? Est-ce que foofu defar na leen fa yéen li ngeen bëgg? Ñaata hôpital ngeen fa soxla? Ñaata ay nit ñoo fa nekk ci diggante dund ak dee? Xam nga bari na. Ñaata nit ñooy wasin ci mbedd mi? Ñaata nit ñooy wasin si saret yi? Ñaata nit ñooy wasin si tali yi? Xoolal ndox mi, xoolal taw bi, xoolal ni ngeen di sonnee, xooleen coono bi ngeen di daj lépp. Bu leen nangu ku yàq seen dignité, bu leen nangu ku yàq seen fulla, bu leen nangu ku yàq seen personnalité. Ay gor ngeen yéen Haalpulaar yi. Haalpulaar yi baax yi laay wax de, Haalpulaar yi baax yi laay waxal. Waxuma ak Haalpulaar yi nga xamante ne dañoo toog rek bëgg a taal dëkk, waxuma ak ñooñu. Waaye yéen xam ngeen ne ay Haalpulaar yi baax ngeen. Déglu leen man li ma daan wax ci tukulóor yi wala ci pël yi, ngeen comprendre. Oh waaye vidéo bi sori na nag. La ilaha illallah. Ouh, vidéo bi sori na, moo leen ko bëggoon a woon, waaye vidéo bi sori na. Hee, non, vidéo boobu moom sori na nag, mais dinaa ko dugalaat, dinaa ko chercher et dinaa ko dugalaat ngeen xool. Man j'ai toujours parlé les Haalpulaar, tooñ leen, dem si séeréer si, ah, tooñ leen. Donc parce que ñun ñëpp ay sénégalais, il faut ñuy juboo, il faut que ñuy ruubante suñu biir, il faut que ñuy foo. Xol bu bon amul njariñ, defante, waxante lu ñaaw amul benn sens. Politique la, dañuy wax pour suñu dëkk defar. Li ñuy politique yëpp, man patriote bi ak sama yeneen mbokkum patriote original yi, waxuma foo yi de, parce que foo yi dañ ñoo rax jamono ji, foo yi rax nañu lool nag jamono ji, ñu ngi fatt, ñu ngi yàq dëkk bi. Ñoom ñooy dem jaxase, ñoom ñooy andi seytaane, ñooy andi fitna, ñooy andi lépp. Mais les original ñu ngi fii di defar, du ñu yàq. Ñun defar la ñuy def, ndax li ñuy xeex yépp c'est pour le Sénégal. Man li may xeex pour Sonko defar Sénégal, c'est pour yow mi nekk Tamba, yow mi nekk Kidira, yow mi nekk Bakel, nga mën cee gis sa bopp. Mais xeexuma pour man rek ñu defar Dakar rek, fi ma dëkk rek, déedéet, dama xeex pour tout le Sénégal. Yeneen mbokkum patriote, ay ñoom Tata dañoo xeex pour le Sénégal, ay ñoom Diva dañoo xeex pour le Sénégal, ay ñoom Visa dañoo xeex pour le Sénégal meilleur, ay ñoom Guihi ñooñu dañoo xeex pour Sénégal gi yépp, kenn ku ci nekk gis sa bopp. Waa léegi nag erreur bu ñëwee dañuy jël lépp, ñu jël ko sànni ko fële, jël lu baax li teg. Loolu dafa am solo. Léegi ñu ñëwaat ci Ngoné Saliou. Ah, ñiy saaga ni yépp, man wàññi ma dara. Pourtant man j'ai toujours parlé des bonnes choses sur les Haalpulaar et c'est avec les Peuls, mais on m'a toujours traité de n'importe quoi. Donc pourquoi moom mu may tooñ?
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp, ma dajale lépp yónnee police. Man heure bu ma neex ma yëngal dossier bi ñu jàpp ko. Heure bu ma neex laaj ko li nga def foo ko teg. Boobaa fan lay mujjee baal ma. Donc da nga am droit commentaire, mais man awma droit saaga la, awma ci benn droit. Man amul kenn ci TikTok bi foo xamante ne mës naa laa saaga, saaga la te tooñoo ma. Wara nga tooñ ki nga xamante ne danga koo jaay doole. Donc il faut que ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Waruñu fee nekk sama waay di defante lu ñaaw, di waxante lu ñaaw, amul njariñ. Déedéet, ki nga xamante ne nag dafay tooñ, kooku dañ koy jël teg ko ci yoon. Mais tey Ngoné Saliou tooñul, dégg ngeen? Waaw, Ngoné Saliou tooñul benn Haalpulaar, Macky Sall la waxal. Léegi dégluwaat leen encore Ngoné Saliou ngeen comprendre. Ah.
Dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ne faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué ba kañ luy loolu.
Waaw, léegi lan la? Léegi est-ce que yéen la waxal? Gars yi nañu waxante dëgg, est-ce que yéen la waxal? Est-ce que Ngoné Saliou yéen la waxal? Wallaay waxul la nag yéen. Ma répété waat ko ngeen dégluwaat ko, dégg ngeen.
Muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraay yi ñi ngi wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñi aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ne faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué ba kañ luy loolu. Macky Sall mooy kañ dafa.
Voilà, léegi nag man xam naa ne ay jullit ngeen, wallaay xam naa ne ay jullit ngeen yéen Haalpulaar yi, xam ngeen ne waxu la nag yéen, xam ngeen loolu. Donc nag gàcce ngalaama Ngoné Saliou, ndax moom Macky Sall la adressé parole, Macky Sall la waxal te da cee am plein droit parce que ci liggéeyam la nekk. Moom ci liggéeyam la nekk, mu wax Macky Sall. Moom bu amee ku koy porte plainte wala bu amee kenn ku koy wax di n'importe quoi, ça va être avec Macky Sall, mais du yéen kenn ko xamante koy wax dara, déedéet, parce que jotewu la nag yéen. Donc nañuy dem ak suñu xel te bañ a dem ak suñu xol. Seytaan dafa bari doole. Ah, pël yi, Haalpulaar yi, séeréer yi, njaago yi, ñun ñëpp ñoo bokk benn, du dëgg? Voilà, donc nañ jël wax jooju ñu teg ko na le, dégg nga. Léegi ñu ñëwaat ci beneen kàddu gi. Foofu rek moo ma intéressé, loolu rek la gars yi dagg dugal. Mais dama leen ni damay bàyyiwaat mu demaat tuuti, après ma door a ñëwaat ci vidéo bi muy jéggaloo.
Dafa gën nit ñi ndey wala dafa gën nit ñi baay? Am na ñoo xam sax ay sénégalais ñoo ko gën ci juddu, gën ko ci xeet, gën ko ci lépp.
Lu tax ñu bàyyi ko mu dem?
Ki ko bàyyi mu dem la ñu war a wax lan moo tax nga bàyyi ko mu dem. Man j'ai pas la réponse. Léegi moom.
Tapote leen léegi, tapote leen, dama koy tegal parce que am na ñuy door a ñëw pour ñu mën ko déggaat. Ah, tapote leen, dégg ngeen.
Seen xeet moo nekk baadoolo te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Koy lebal nit koo xam ne am na élégance, ku su mel ni Abdou Diouf, gis nga ko. Day ñëw Sénégal di dem, barki dem boo Njaay Sénégal defal ko anniversaire, muy dem Air Sénégal defal ko anniversaire, jox ko fleur, muy dugg di génn di dem. Yow yi ngi xataraay yi ñi ngi wax say ñan ñooñ daw nañu, ñi ami tànk, ñii aw nañ ci géej gi, ñii dugg nañ ci gaal yi, ñii awee nañu Gàmbi. Yow yaa njëkk ne faqat daw, mais Diomaye moo ñu tooñ, moom mi jël avion présidentiel di ko jox ndax baadoolo xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne seen xeet moo nekk baadoolo te Macky Sall ci xeet boobu la bokk. Te mënuma concevoir ku toog saaga autorité yi fi nekk, keneen ku toog wax ci Macky Sall ñu dañ lay convoqué ba kañ luy loolu. Macky Sall mooy kañ dafa gën nit ñi ndey wala dafa gën nit ñi baay.
Voilà, Sala nuyu naa la, bàyyi yaa ngi ci jàmm. Waa léegi est-ce que fii dégg nga ko carrément fu mu ne yéen Haalpulaar yi ay nit ñu bon ngeen? Est-ce que dégg ngeen ko? Déggu leen ko de. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Bu nekkee ay jullit ngeen, tey julli, tey wax ashhadu anna la ilaha illallah, xam nga ne ba tey newul yéen Haalpulaar yi, ba tey waxu ko, waxu ko de.